Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Yéen waa Touba ca Kanam, noo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nag dañ koy jaarale ci yéen, sàkku ju jotaloon na ko seen Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, di liggéeyal Serigne Touba ca wax ne moom da mu toogee daf ne ku dem ma dem, ku demul ma dem. Waaye nag yéen da ngeen a yokk seeni jéego, waaye fekk na ngeen di dem. Daa mel ne dem googu nag ci ngeen woo tey jii ngir pas-pas booba ngeen xam ne moom ngeen doon doxe, ngeen fasaale nu ci. Waaye nu it façon nanu ànd ak yéen ci liggéey bi, façon noonu fu ngeen waxee nu suul, façon noonu li nga xam ne moom la nu mënal suñu bopp muy ñaw bi, lu ngeen ci daanu ko ñëw ci Sëñ Tuubaa tax. Waaye nag pas-pas boobu dañuy ñàkk sàkku deret Sëriñ Fallu nga nangul nu ko, boo nu ko nangul sa maam nangul nu ko ca jëf ji ñu nangu rek la ñuy sàkku. Asalaamaaleykum wa na ma jox leen Modou Diop nag mu àggale kàddu yi ndax man du ma guddal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñu ngi leen di siyaare, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan sëñ Muntaxa Basiru sa borom yàggal ko fi lool tan yàgg ci ginnaawam. Di nuyu nag sunu sëriñ bi nga xam ne tey moo fi taxaw jëmmi Sëriñ Touba. Di sof ci wax yi Baye Mbaye Sarr wax rek, bu Baye Mbaye xasee wax nun amatuñ ci benn kàddu. Waaw, moom mi dañ koy ñaanal bu baax sa borom yàggal ko ci suñ kanam, ndax daayira bi ba mu ko jiiteeg léegi, Baye Baara Ndiaye ko njëkkoon a jiite jamono yi sëñ Saliou, ñi dem ba moom mi mu jiite ko fépp foo xamante bi Baye Baara yóbbu woon na ko fu gën a kawe. Ba tax nii mu ko waxee rek la koy waxee ci kër gu ne fu ñu dem di fa jëli ñawit day wax ñun liggéey sëñ Touba rek nu ñor, ci sëñ Seex ak sëñ Moustapha Saliou ak sëñ Amsa ba ci ñawi Touba ca Kanam daaw. Loola nag nun mooy sunu jikko. Li nga xam ne daal li Baye Mbaye wax, fépp foo xamante bi moom liggéey sëñ Touba jóg na, fas yéene fëttu ko ànd ak yéen ci liggéey boobu. Ñaw bii nag lu ngeen ci indi danañ ko ñaw ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba. Buñ mënee fab suñu alal tam danañ ko fabaat dolliwaat ko ci. Ñaan ngërëmul sëñ Touba lan lañ ci sàkku, waaye benn dërëm sàkkuñ ci, liggéey sëñ Touba daal lañ ciy sàkku. Fu ngeen ko xottee nag fas yéen koo ñaw ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Touba. Ñoo ngi ñaan daal loolu ngeen nangul nu ko dañ ànd koog yéen, di ñaan nag sama borom yàggal leen fi tan yàgg seen ginnaaw. Jërëjëf. Ñoo ngi
Mooy sëñ Touba, te fépp fuñ ñu ci woo rek danañ ñëw wuy si. Moo waral suñ tànk yi ñu fi dikkee nii, di wax ne lii moom ñun dañ koo yàkkamte woon. Daaw nag biñ ñu ko waxee lañ jëloon décision ne bu heure bu jotatee danañ ñëw ñaw si. Moo tax daal biñ ñu ko waxee sàkku wuñ ci dërëm buñ ñuy laaj wala dara. Liñ ciy ñàkk sa liñ ciy ñaan daal mooy ngërëmal sëñ Touba rek moo ñu tax a jóg, moo tax ñu ñëw. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm nag, di wax ne yéen ñu ci boole, yéen ñu ci tànn ba boole ñu ci ñuy liggéeyal sëñ Touba, sant nañ leen, gërëm nañ leen, jërë ngeen jëf.
Man nag Serigne Mbacke Wade laa tudd. Man maa ngi bokk ci GIE maître tailleur bu Touba. Ci suñ njiit Baye Ndiaye mu yebaloon ma, ma teewal ko fii nii ci kii bi nga xam kii liggéey bi nga xamante ni si waa Touba ca Kanam depuis biñ sosoo ba léegi at mu nekk dañ ciy taxaw di ko liggéey jëmale ko ci ñi nga xamante ni si tey dañoo dëkk ci dëkk bi, te it féetee ci côté boo xamante ni si seen loxo jotu seen ginnaaw, te it chaque année ñu leen di jàppale ci loo xamante ni si Yàlla dogal na mënuñu ko, ñoom ñu leen ci jàppale bu baax a baax. Biñ defee loolu nag dañu ci daan woo at mu nekk. Ren ji ñu wooñu ci, ñun ñëw teew ci ngir àndandoo ak ñoom kii bi liggéey bi ak suñ mbokk yi ñu ko bokkal yëpp. Ñu ngi ñaan suñ borom kii ñu ngi ñaan kii ci kii tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yàggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin, te lépp luñ ci def rek suñ borom barkeel ko. Ginnaaw bu loolu jàllee nag, ñu ngi tàllal loxo ñëpp rek, képp koo xamante ni si tamit yaa ngi ci dëkk bi wala nga nekk ci réew mi di def lu baax, sa loxo jot sa ginnaaw, nga fexe ba dugal sa loxo ci liggéey bi, ndax it liggéey bi lu am solo la. Ñi nga xamante ni si ñoo ko sosit, bañ koy sos it, li tax ñu doon ko def dimbal dimbal rek ak def te Yàlla tax moo tax ñu ko def. Képp koo xamante ni si tamit def te Yàlla tax ñor na la, ñu ngi la ciy taalal loxo bu baax a baax a baax, nga ñëw àndandoo ci ak waa Touba ca Kanam, àndandoo ci ak kii nga xam tailleur yi nga xamante ni si ñoo nekk ci dëkk bi, ba ñi nga xamante ne si tey seen loxo jotu seen ginnaaw, at mu nekk rek ñu ciy mën a gis seen bopp bu baax a baax a baax.
Maa ngi jégalu ci kàddu yi nag bu baax, di leen ñaanal yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare sunu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañu bokkal jataay bi. Tey ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér, ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ bi yëpp mu àggale ko ci sagom te ñu ànd ko ak moom. Di leen nuyu ci turu Touba ca Kanam gépp, ci njiital sëriñ Abibullahi Mbàkke mu Cheikh Mamadul Fadal ak mboolem jëwriñu Touba ca Kanam yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di leen nuyu itam ci turu banqaas bi nga xam ne ñoom lañ féetale ngir ñu taxawu askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñoo aajowoo. Te dëkk bii doon dëkk boo xam ne nii ñi fi ñëw ñëpp yaakaar ndimbalul àdduna ak àllaaxira moo leen fi indi. Ni ko Sëriñ Abdou Lahad doon waxee rek, képp koo xam ne nii sam xel indiwu la fi, saw xel dana la fi indi. Sëriñ bi itam ba muy sanc dëkk bi, sancu ko woon ngir gis ne dafa doon barab boo xam ne ku fa bay dana nangu, wala mu doon suuf su neex a sàmme, wala mu doon suuf soo xam ne ay maama ko moomoon, wala mu doon suuf soo xam ne dafay ñëwoon ngir dara, waaye ñëw fi lu dutoon, dafay ñëw ngir mu doon dëkk boo xam ne da koo sanc ngir jaamu Yàlla ak dund la sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon ne ba mu fiy ñëw ñaar rek la fekk, muy saawoos nag ak windeew pël. Ba mu fi ne jàng tamit ñaar rek ko fekk, muy kuy wut Yàlla képp ak kuy wut àdduna ak alaaxira. Ñun ñii nag ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo topp sëriñ bi te bëgg teraangay àdduna ngir mën ko cee liggéeyal, waaye tamit alaaxira yaakaar ci moom yaakaar joo xam ne nii am nañ ci yaqin ci ne mënal nañu fa loo xam ne nii keneen mënaluñu ko. Ba tax na nag lay maye loolee mooy ñaqal sëriñ bi moo koy maye, ndax mboolem ñi nga xam ne ñooñu fu jiitu woon doon suñuy kilifa, tàmbalee ci njabootu boppam, ñu gën cee ràññee Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal ak sëñ Modou Rokhaya Bousso, sëñ Massamba. Dégg nañ ci loo xam ne Cheikh Mamadou Fadal moo ko nettali, mi ngi am ci bande yi ba léegi. Wax ga leen sëñ, wax jure yi leen sëñ bi waxoon ba taxoon ñu jaay ak seenu jureel jënd ko taalibe. Cheikh Mamadou Fadal moom yëmu ca, waaye da cay def ay bayit, muy bayitam yu siiw yooyu: yaa ayyuhan nafiis, yaa ayyuha sayxun nafiisul murtaja, yaa fatihan xablu ma kaana murtaja, ba bayitee jeex. Loolu lépp day tekki rek ne yoon wi moom ak loo ci mën a gis ak loo ci mën a dégg, li ciy maye dara mooy liggéeyal sëriñ bi. Te sëriñ bi ci boppam wax na ko ci ay bërëb yu wuute, ñi nga xam ne nii dañ koy liggéeyal, suñu borom na faj seeni aajo, waaye na leen may lépp lu ñu sàkku. Wax tamit ne ñi nga xam ne dañ koy liggéeyal, na leen suñu borom musal ci ay bàkkaar, waaye na leen musal ci mbugalum ëllëg. Li mu wax ci lu loolu kenn xamul nu mu toll. Loolu Sëñ Saaliw doon wax tamit ne nit ku nekk suñu borom da ko sàkkee ñaari biir, muy biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam bu ñu ko yitteel, ndax suñu borom moo gàddu la cay dem, ndax moom wax ne wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Biiru bàmmeelam na ko yitteel, ndax lu mu fa deful du ko fa fekk. Suñu biiru bàmmeel nag, ginnaaw suñuy jëf yaakaaruñu fa suñuy jëf, ndax jëf lu mu rëy rëy rëy, bu ko suñu borom seggee xool ca lam ca war a xool ba noppi, amaana bu noppee jëf joojee xabaan mansoora mën na ko doon. Kon Cheikhul Xadim rek lañ yaakaar ëllëg. Te Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ne bépp murit boo xam ne day dund, ku ko neex mën naa nekk sëriñam, waaye bu demee ba teg ko ci koosug bàmmeelam, ku ne ko mooy sa sëriñ, ku dul Sëriñ Tuubaa bu jugee, waxuma la aw yat, waaye jaasi lay jël tàqale sa baat ak sa bopp. Kon Sëriñ Tuubaa rek la ñuy dàkk ci mboolem li ñuy def lépp, li Tuubaa ci Kanam def lépp, Sëriñ Tuubaa la ciy dàkk. Te sëriñ bi moom ñaan na boromam lépp loo xam ne da koo bëgg ci xasidaam googu ñuy wax Matlabul Fawzayni, te ñu koy wax projet de société bu Touba. Lépp lu mu ci bëgg rek ñaan na ko boromam, te boromam defal na ko, waaye lu ci nekk rek day xaar waxtu. Ñun nag ñu bokk ci ñi nga xam ne dañoo fas yéene bokk ci ñiy jëmmal loolee ca saahir, donte ña ko jiital, ñu jiitu woon jëmmal nañ ci lu bëree bëree bëri loo xam ne mënees na ko ci tudd, waaye ngir bañ a dugg guddal. Loolu nag yéen waa daayira Xasaayid Serigne Touba bi, ci loolu rek ngeen ñëw jàppale ñu ci waar wi nga xam ne naka jekk yéen a nga ca woon, ndax yéen ak Serigne Saliou yéen a ko àndoon ci daara yi, ànd koog sëti Serigne Touba yi fi nekk, Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, Serigne Amsa ak yeneen sëti Serigne Touba yi nga xam ne ñoo ngi ci daara yi yëpp. Jamono ju nekk ngeen di wut ay ndimbal di leen ko dogal ngir donga ya nga xam ne ñooy nekk di sàkku alxuraan ca barab yooyee. Touba ca Kanam bi mu ñëwee itam, commission bi nga xam ne mooy commission sociale, jamono ju tabaski ñëwee yéeneem bokk ca muy dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy bokk na ci sunna tabaski gannaaw xarma yére yu yees. Yére yu yees yooyu nag suñu borom am nañu ko man loo Waaye am na ñoo xam ne tamit seen loxo jotu seen ginnaaw. Te Sëriñ Tuubaa dañoo waxoon nañu saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Saxaaba yi nag ku ci nekk sa bopp dalaa, sa moroom dalaa gënaloon sa bopp. Moo waral donte suñu borom defal nañu tawféex ñu mën a sol yére yu yees, waaye am na suñu bokk yoo xam ne nii yére yu yees mënuñu koo am. Loolu moo waral waxtu bu tabaski gi dellusee ñu woo leen yéen waa daayira xasaayid Sëriñ Tuubaa, tàmbalee ko ci sëñ Mbay Saar mii di jëwriñ ju am solo joo xam ne nii ci liggéey Sëriñ Tuubaa la ko ñëpp xam, ak sëriñ Modou Diop, sëriñ Cheikhouna Ndong, sëñ Daam Kare, sëñ Mor Diop, sëñ Basiiru Seen, sëriñ Mbay Jaañ ak sëñ Hamsa Ndiaye, sëñ Fallu Kare ak waa CMT ñoom sëñ Baye Ndiaye ak sëñ Xaadim Sow ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Mbàkke, sëriñ Cheikh Diaw ak sëriñ Mor Ndiaye ak sëñ Modou Diop ak mbooleem ñi nga xam ne nii amoon nañ yéene teew, waaye yéen a dugg ci yéen leen teewaaleel ngir ngeen jël si ndima yi nga xam ne nii yërëmoon nañ leen ci lool, ba waxoon soxna yi sax nañ leen wax ne leen ñu jéem leen a fàggul njëgul wëñ, waaye loolu lépp daa mel da ngeen koo gàntal ne li ngeen ciy dàkk mooy ngërëmul Sëñ Tuubaa ak payam. Kon nag yàlla ni Sëñ Tuubaa fay lu kawe seen jot. Di leen xam ne sant nañ bu baax ci jëf jii ngeen jëf ren, waaye naka jekk ngeen ko daan jëf. Daaw li ngeen ñu ñëwal ci yére kenn xamul nu mu toll, te lépp lu ñu leen jox rek da ngeen ko ñaw ba tegaat ci yeneen. Loolu nag bu dee ñun rek amuñu pay, waaye Sëñ Tuubaa mi tax ngeen koy def am na pay, yàlla leen fay lu kawe seen jot. Kon nag ñu ngi ciy soññ suñu bopp, di ci soññ képp koo xam ne nii yaa ngi dégg suñuy kàddu. Yére yi nga xam ne moom la ñuy fàggul suñu bokk yi nga xam ne ñoom lañu dëkkal ci dëkk bi, ku ci nekk daal la ngay indi, moo xam yére yu ñaw la, moo xam yére wu ñëwut la, na doon yére boo xam ne ku la ko bàyyee woon yow nga mën koo sol ci bisu julli ga. Ndax nit ki moom lay tax joxe ba am njariñ mooy nga joxe loo xam ne nii yow mi ko joxe yaa ko gën a soxla woo, te suñu borom la fay maye lu baax mooy nga jël la nga gën a bëgg nga maye ko. Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax a baax, di ñaan yàlla ngeen fi yàgg a ñëw te yàgg yàlla ñu yàgg ñu fay fekk. Seen liggéey bii ngeen liggéey itam ngeen suñu borom defal leen ci barke ak xéewal, te loolu am nañ ci yaakaar ju wóor a wóor. Suñu Mbàkke Buso waxoon na ne lim réere moom ñaar yi bokku ci. Nee na képp koo xam ne da ngay ñaqal Sëñ Tuubaa ci sa doole, suñu borom day maye barke. Maanaam ku ñaqal Sëñ Tuubaa day maye barke, waaye liggéeyee ko ci sa alal tamit day yokk wërsëg. Te ñaar yooyu yëpp ngeen boole. Kon ñu ngi ñaan Sëñ Tuubaa gën leen a, suñu borom gën leen a taxawu ci barkeb sëriñ bi ak mbaaxam, defal leen xéewal yu yaatu ba li ngeen ko bëggee yéenee lépp suñu borom defal leen ko. Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax baax, jërë ngeen jëf.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.